Est-ce que li may wax leer na wala leerut? Dama wax ne nguur gi ñu fal, ñun ñooy seeni géwél, ñun ñooy seeni communicateur traditionnel, ñun ñooy seeni sëriñ yi leen di ñaanal. Ndax sëriñ weesuwul nga làbb sa poos joxe di puus nit ki ba mu yegg, loolooy ab sëriñ, gunge ko ci àdduna. Du dëgg? Ñun ñooy seeni mbër, ñun ñooy seeni nervi, ñun ñooy seeni gendarme, ñun ñooy seeni policier, ñun ñooy seen gàllaaj. Du leer na? Kon faw ñuy di waxtaan ak ñoom. May wax ne yéen assemblée bi, li ko jële ci El Malick ba wàcc ci suuf, yéen ñi nga xam ne ay paleefu Ousmane ngeen ba ci président de la République, kenn ku nekk ci yéen xoolal ca kala fal.